Ñu dem ci Sëriñ Habib Sy Dabakh, doomu Sëriñ Abdoul Aziz Sy Dabakh la, yàgg dugal kàddoom lool nag ci jàmmi réew mi ak aw doxinam, yàgg ko yitteel lool. Wax na sax ba wax ci élection yi, nee na musul daal gis élection yu mel nii, musu fee am. Ba am na ay kàddu yu mu yëkkati président, yu mu yëbbanti président Bassirou Diomaye Faye. Ñu déglu ko dellu si waat.
Kon ñu ngi leen di ndokkeel ñoom itam ñi fi taw bees. Ñun Sénégal rek a ñu ñor. Li ma koy jëkk di dénk nag mooy yaakaar yi bari na, rëy na. Boo jógee ñu ni waaw, kenn àndu la woon ak ñoom, wax bu yàqu la, nañuy nangu. Xam nga itam Sénégal loolu bokk na ci seen feebar, ci ñi ma ko sañ a wax. Du ñëpp nag, ñaar defet nañ koy nangu, fair play. Ba pare di nangu dogalu Yàlla. Moo tax Olof di wax ni kuy miim sa jël da nga koy daan ci doomu taal. Buñ ca yegg nag ñun su ko defee du affaire contre pour contre. Mi ngi nii ñi fi nekkoon, wallahi alazim, yaakaar naa ni ñi ma ci xam ci télévision rek laa leen xamee. Xaw ma fu ñu dëkk, mosuma dem seen bureau. Mais Sénégal restera toujours Sénégal. Bu ëllëgee nag mën nañu daje ci mbedd mi, ma xam ni diw mii kat moom lañ dénkoon poste sàngam, ma jàdd nuyoonteeg moom. Et la vie continue. Kon li ñuy dénk Bassirou Diomaye Faye mooy d'abord bu santee Yàlla ba pare, xam naa def na ko moom. Kon moom li ñu koy jëkk a dénk mooy modestie ak simplicité. Ku yéeg ba àgg ca njobbaxtal la, li leen di yàqal toujours mooy yéeg rek yéeg sa bopp. Te ay nit dajale seen baat dénk la ni la yow lañ ko yaakaare, téyel ñu, nga bëgg leen def jaam. Yow yaay jaam, au contraire yow la ñu liggéey loo, te li ngay def yépp ñoom ñoo la koy jox. Kon modestie ak simplicité. Gis naa xale yi di jubilé, c'est normal. Waaye bu ñu àgg ci fenn fi. Nañu sant Yàlla ñun ñëpp, alhamdulilah, parce que bu neexoon Yàlla mu demee neneen. Kon Bachir ñu ngi koy wax ni ko modestie ak simplicité. Beneen bi ci des, xam nga mooy lan? Mooy li mu waxoon sénégalais yi ak Ousmane Sonko ak ñi ànd ak ñoom, nañ ci bàyyi xel. Yàlla rek kay matal nag. Waaye xale yi ma gis tooba saxal mbaa ma sulli la. Yaa doon laaj, wóolootuñu kenn, yow la ñu yaakaar, jox nañ la ko li ñu bëgg ay ca du noonu. Bu ñu ko defee rek du sotti.
Dafa mel nag xale yi teew mi teew lañ bëgg.
Déedéet, du dem, warul demee noonu. Mais ñoom itam nañu am courage wu. Kër gooy luwe sax am na lu ñuy tuddee état de lieu.
Tout à fait.
Ak feneen fu nit di mën a dugg. Bala ñuy dugg nañu xool li ñu fi fekk lan la. Kenn mënul wax lépp état bi dëgg la. Mais situation bi ak xale yeeg seen yaakaar, il faut ñu wax leen ni leen.
Voilà, mi ngi noonu. Nee na xale yi mu gis tooba saxal mbaa ma solli la wala foofu nag moom defe naa Assane Mesere xam na ko baax a baax. Sëriñ bi dénk na ay kàddu kilifa gi toog, président bi nar a jiite ci lu bare bare itamit, waaye itamit nee na lu mel ni moom mosu fee am xeetu élection yi.
Waaw, am na solo soxna bu xam nga nguuru président Diomaye gi moom am naa yaakaar ni dana doon nguur gu normal ci 5 ans yi, ndax ku masaan falu li ngay njëkk a def mooy xool sa waa parti nga fal leen. Ku masaan falu sa waa parti ngay fal, te ku masaan faloot sa waa parti ñoom ngay toppatoo, ñoom ngay lijjanti, te kenn du leen laal, te lu leen neex def. Ginnaaw Yàlla dogal na kii falu bokkut ci benn parti. Parti ba mu bokkoon sax démissionné na, bokkut ci benn parti. Amul lenn loo xam ne dana ko def pour ni ñii parti bi naa leen toppatoo, ndax bu ma demaatee, bu ma soxlawaatee ñu falaat ma. Kon li koy falaat mooy doon liggéey bu mu liggéey ci réew mi. Su boobaa bu fekkee àggaat nañ ca, mën naa bañ a bokk ci parti, mais mën naa defaat coalition Diomaye 2020 nangam. Bu boobaa li mu liggéey bu fekkee doy nañu, après dañ koy falaat. Mais ginnaaw nag loolu lépp amul, bokkut ci benn parti, kon warut a liggéey pour ñu koy nangam, dafa war a liggéey pour Sénégal gu bees. Am nañ yaakaar ni daal ni ko sëriñ bi waxee dana am. Danañ am Sénégal gu bees ak Diomaye incha allah. Sëriñ bi nag li mu def nii rek la war a def. Mooy moom it gis nañ ko taxawaay bi mu amoon ci mbir mi.
Waaw, bi muy méttee daana wax.
Voilà, taxawaay bi mu ci amoon ba mu egsi fii, bu fi egsee nag kon jot na moom it mu génnaat. Waxaat ni ginnaaw amee woon nañ taxawaay bi ba lii am na léegi, lii nag taxawaay bii lañ ci am. Mooy nañ ko ñaanal te soññ ko mu waaxu wuti si jafe-jafe askan wi. Ñun ñi nga xam ne ñoo ko falit ñu ànd ak dal te xam ne kii kat faluñu ko pour mu nekk fii, fii laa far ak fii laa far, dañ ko fal pour Sénégal gu bees, pour Sénégal gu yi jub.
Jërëjëf. Alaaji Assane wax na ko. Sëriñ bi ba mu daan metti ba ñuy jàpp Ousmane di ko gazé ko tëj ak ba muy xiifal. Fu ci nekk fu réew ma santool rek dana génn wax. Kon defe naa tey bu ñu falee président Diomaye, bu génnee kàddoom yi xaaroon nañ ko.
Waaw, sëñ Habib, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool. Parce que daf ñu fàttali waajuram.
Waaw, sëñ Abdou.
Taxawaay bi nga xamante ni moom la doon am ci réew mi. Te lii moom la ñuy xaar ci moom, parce que bi mu ñëwee it wane na ni bokkoon na ci ñi nga xamante ni tey maanaam gisoon nañ ni ci li nga xamante ni bii mooy Projet bi jàppoon na ci, maanaam daal ànd na ci. Ci ay waxam ak i doxalinam. Ci bi mu gënee jafe nag. Parce que boobu yëf yi jafe na lool pour nit ñi yëkkati kàddu wax ne Ousmane Sonko mi bëgg naa ko. Balaa ngay tudd Bassirou sax, waaye waxoon loolu sax dafa mel ni bàkkaar la woon ci réew mi. Jamono jooju nag moom bokk na ci sëriñ yi nga xamante ni yëkkati na ay kàddu wax. Tey jii it bi mu ñëwee it gis nga ni ñëwut raay. Waaye dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne ay kàddu dëgg la. Jëmale ko ñi ñu dénk.
Waaw.
Fàttali ki ñu dénk muy président Bassirou, xamal ko ne ko nit ñi la dénk ñooy sa kilifa. Ñooñu nag fexeel ba liñ yaakaar ci yow ba dénk la ñu gis ko. Loolu muy lu am solo.
Si.
Parce que defe naa ni ci période bi li ñuy wax yóbbante kuy fóot saabu ca la.
Waaw.
Lii mu def nii nii la ko war a defee. Kon moom def na li ko war.
Te moom mënees na koo nangul. Ndax ba méttee daal.
Waa kuñ mën a nangul lii kañ la. Moom kuñ mën a nangul lii nga xam ni moom la wax la. Waaw. Loolu nag nekk lu am solo. Mu des nag ci li nga xamante ni mooy ñi ñu dénk. Xam nga boo gisee Sénégal di nit ñi di dute ak a jiixi jaaxa, dafa am lu fi yàgg a romb.
Li fi yàgg romb.
Li fi yàgg a romb nag, lii ñëw moo ñuy wan ne ñu li fi romb dañ na.
Ok.
Xam nga boo gisee nit ñu bari ñu ngi dute sax ci nekku président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ndax dana continuer, parce que nit ñi dañoo tàmm lu bon ci wàllu politique. Ba jàpp ni lu baax warta am ci politique. Nit ñi dañoo jàpp ni ala kulli haalin, maanaam wor, maanaam dafa dem ba dagan ba normal.
Si.
Maanaam wor nit ñi dafa dem ba normal quoi léegi ci réew mi. Gis nga Sénégal rek la ñuy fal. Ñu fal la son bu nga jub di liggéey normalement wàcc. Ñu ne son bu def nañ ko ministre mu liggéey def 10 ans ministre wàcc yorut dara, ñu ne dafa ñàkk fayda.
Waaw, dëgg la.
Et pourtant da nga doon jubal.
Nee nañ nguur lekk ak naan folleeku day betti.
Waaw.
Waaw.
Yooyu yëpp nag dafa war a dégager.
Waaw.
Comprendre nga? Ay wor ak ay ñu fal la ngay noos ak di pasar pasare alal réew mi, yooyu yëpp lu war a dégager la pour ñi gëmloo nit ñi ne li nit ñi yaakaar mooy rupture, mooy lépp.
Waaw.
Moo tax gis nga mbetteel dana am de. Billaay gis nga son bu am na ñu ànd ak kii bi. Mbetteel dana am ci ñoom lool parce que ñoom jàppoon nañ ci ni naan projet projet, mais noos lañ gëm de.
Noos.
Waaw, am na ñoo xam ne Defe nañ ñu noos la.
Am na ñu gëm noos.
Waaw, am na ñu bari ñoo xam ne defe nañ ñu noos lañ war a def. Waaw, ñu gañ boo defut ndànk buñ defee at.
Kenn kay Baye Mbaye bi kay gis na ko, gis na Baye Mbaye, xam na ni léegi moom noos.
Bàyyil Baye Mbaye.
Déet, yow li ma la wax dëgg la, xam nga ni gis nga ko mu noos la yaakaar.
Non.
Non, da nga koo gis kon Baye Mbaye, da nga koo gis mu noos.
Moo si des. Mi ngi noos kay, mi ngi tàmbalee noos kay.
C'est que dama la Dama la bëgg a wax ne la.
Kon am na ñu commencé waxaale dara. Waaw.
Moo tax ma ne la dinañ am mbetteel gu rëy rëy rëy. Parce que ñii séddoo wuñu, jaay ñu séddoo te pare wuñ pour séddoo. Séddoo wuñu, liggéey la ñu woote.
Ñu sonn nag.
Ah.
Ñun ñu si sonn.
Ñan ñi ci sonn?
Ñun ñi campagne daw bu ñu bëgg a dee.
Yéen.
Campagne, mais campagne da nga doon campagne pour kan? Mais li nga doon def yow, kan nga ko doon defal?
Yow pour réew mi nga koy defal.
Déet, campagne moom parti nga bokk parti gagné da ngay am poste.
Ah non non non, sooy bu defaloo Sooy bu kii, xam nga problème bi, loolu mooy problème mu Sénégal. Xam nga da ngay dégg nit naan di war naa am nangam, c'est parce que daf cee sonn.
Waaw.
Mais daf cee sonn pour kan? Mais da nga cee sonn pour réew mi. Yow koy xaaral ba yow contrat bi nga xamante ni moom nga digaalee ak ñoom ngir réew mi nekkuñu ci. Fekk ñi ngi ci contrat bi nga xamante ni moom lañ digaaleeg réew mi. Liñ waxoon ak réew mi ñu nekk ci. Loolu moom da ngaa war di tàcc foo toll.
Effectivement.
Waaye nañ ma def nangam wala nañ ma lii wala nañ ma laa.
Damaa sonn ci xeex bi.
Loolu moom wax dëgg fa Yàlla.
Dédommagé ñu lekk kon.
Nga de?
Bu ñu fëlut ñu dédommagé comme ça tey jii suñuy Coono yi nga xam ne daj nañ ko ak alal ji ñu defoon pour
Dédommagé mooy?
Coono yooyu réew mi jar na ko, Assane.
Hein?
Réew mi jar na ko. Réew nga koy defal.
Dédommagé ñu toog yàpp suñu bopp ñoom ñu liggéey.
Assane, dafa am foo xam ne da nga war a toog nga ne ah man de wax dëgg fa Yàlla ba réew mi tollee sàngam man def naa participer naa lii néewoo bari def naa ko ngir sama réew.
Assane barkeel, il est dangereux.
Ay millions lañ si def de.
Waaye mais millions yooyu pour sa réew la, Assane.
Waa ji dafa yéewi de waa ji.
Pour sa réew la. Assane, sa réew ëpp na ay.
Nee na kuñ fàllu ñu dee dommagé la, maanaam coono bi ñuy jox la dara.
Waaw.
Loolu mooy séddoo te Assane séddoo amul.
Assane, séddoo baaxul.
Gars yi dañoo jël seeni millions.
Non, loolu lañ doon
Waa léegi loolu.
Dugg àll bi campagne.
Oh Assane, da nga may déglu bu baax maax la. Kon ñoom ñëpp dañoo déggut liñ leen woo.
Wax dëgg Yàlla.
Xam nga woote bi lan la? Changer système bi.
Waaw.
Li fi newoon jóg fi. Ñu teg réew mi ci yoon. Li ñëpp bokk. Ku ne la cay sa cër nga jot ko.
Nga jot ko, waaw.
Lii leer na. Loolu nag fekk ñi ngi ci. Ñu ciy xar sunu tànk tubéy di ci jàpp bu dëgër a dëgër a dëgër. Fekk ñi ngi ci. Ci loolu rek la ñu woote, parce que ci loolu lañ ma woo. Man ci loolu laa wuyu. Yaa ngi dégg? Wuyu ma ci séddoo ko paccoo.
Waaw.
Aka Joxe fekk nañ ma jox ak déedéet.
Ak nañ ma jox.
Wuyu wuñu ci Li ñu sonnoon naa ci xeex bi, da nga cee war a sonn parce que réew mi la.
Ak sonnoon naa ci xeex.
Ñun ñëpp a toog ba ci yàgg ñu bëgg réew mi jag. Yaa ngi dégg? Réew mi du réew mu ñuy paccoo yu ñàkk fayda yooyu génn ci.
Fanaan àll yow, fanaan àll.
Faral àll ma yow naka yendul àll. Assane yendul àll.
Jar na ko, réew mi jar na ko, Assane.
Yow réew mi jaralu la ko.
Li ngay def boo yeboo nga ne defaluma ko Bassirou Diomaye Faye, defaluma ko, da nga naan lii ma def defaluma ko Bassirou Diomaye Faye, defaluma ko Ousmane Sonko.
Wax dëgg Yàlla.
Dama ko doon def ni leen ni mu leen waree ñoom ngir ñu toog ba gis ni Sénégal gii doy na waar, mu jaral leen ñu ñàkk seen liggéey ngir Sénégal, gënuñu maa bëgg réew mi. Amul kenn ku ci taxaw gën maa bëgg réew mi. Loolu moom du ma ko nangu. Yaa ngi dégg? Nañ ko defee. Yaa ngi dégg? Noonu laa ko defee.
Dëgg dëgg.
Est-ce que comprendre nga? Nañ fañ ca toll, buñ fi nekk di paccoo kenn.
Yow baadu
Képp koo xam ne jàpp nañ ni diw mii mën na lii, mu nekk loo xam ne saytu nañ ko ñoom ci seeni kii, am nañ xam-xam bi. Donc boo jiitalee ay nit doo leen fakkatal. Mais ñi nga xam ne bi dañu jàpp ni mbir mi paccoo, ñoo ñoom bu yeboo ñu xam ni wax dëgg fa Yàlla mbir mi du ay paccoo nag.
Dem toog. Yow baadu li nga doon sonn da nga cee yaakaaroon dara.
Ah, yaakaar naa si kay, kuy sonn kay da nga si yaakaar dara.
Yow loo ci yaakaar?
Sonn di xeex di campagne.
Yow bu réew mi Mooy réew mi normal.
Am na loo ci yaakaar, li nga ci yaakaar. D'accord naa Assane, am ku ne yaakaar na ci dara, parce que yow mii tey boo demee di jóg dem di voté ji, votel diw, da nga yaakaar ci diw moomu dara. Mais man li nga yaa xam ne moom laa yaakaar ci diw moomu mooy réew mi nekk li nga xam ne moom la ñuy promettre, état de droit, dërëmi réew mi, waa réew mi di ko jariñoo. Comprendre nga? Fexe def loo xamante ni ndaw ñi danañ am liggéey.
Waaw.
Fexe ku feebar ñu mën laa faj ci sunu hôpital Fexe njàngale Kii ci comprendre.
Fexe ba signature yi ñuy jaay. ñu jox la ko. Bul fàtte signature yi ñuy jaay.
Waaw.
Te Sénégal war la koo jox. Ñu bàyyi ko.
Waaw. Yooyu yëpp
Yooyu signature yi ñuy jaay te Sénégal la ko war a jox.
Yooyu yëpp Assane, bu demee noonu rek.
Waaw.
Alhamdulilahi rabbi alamin, réew mi dina c'est qu'il faut njub am.
Xam nga am na sama benn xarit Buy wut kii li ñuy wut par at ci oto, nu mu tuddati kii, visite technique.
Waaw.
Ah dégg nga maam, mu dem di ko wut, gars yi jox ko délai bu gudd. Léegi am ko roccee ko waat ci suuf ni ko nag su fekkee ni bëgg nga délai bi ñu xëccaat ko nga am noo def. Ma ne ko nag lii.
Loolu moom mënut a ñàkk.
Ma ne ko nag lii nag Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye, ma ne ko lii lay xeex. Parce que loolu noonu Assane, loolu Sénégal la ko moom.
Assane, yooyu yëpp.
Non, Assane.
Non, loolu mënu ko fee jëlee.
Loolu xaar déet, xaaral, Sénégal la moom. Gis nga Assane, loolu noonu ñu koy signé jox ko Sénégal la ko Alamaan.
Loolu alamaan la rek. Waaw, nga ñëw ñu ni la demal bu weer wi dee nga ñëw ñu jox la.
Waaw, waaye mën nga koo jot ci bis bi nag.
Non, waaw, weer wi dee nga ñëw ñu jox la, doo fay dara.
Waaw.
Léegi nga daal ne la indi exemple, indi 10 000 ñu jox la ko suba wala tey.
Tey. Waaw.
Nga joxe 10 000, loolu mooy alamaan. Saaru alamaan la rek. Waaw.
Assane, xam nga Assane, dañoo kereeg jubadi moom ba mu nangu jubadi gi ne Waaw, jubadi ko daf fee yàgg nag Waaw, dafa juba juba jubadi gi jubadi la goo xam ne dem nañ ba jubal ko.
Alamaan la, loolu alamaan la. Man nga ko jot tey mais dañ lay alamaan. Loolu dara nekku ci, loolu Basiru du ko
Waaw. Billaay affaire bi dafa billaay dafa maa metti alaaji.
Loolu Ma ni.
Te xoolal délai bu sori lañ ko jox. Mais sa waay dañu ko soo bëggee daal ñu kii ko da ngay joxe dara après ñu kii ko.
Ma ni xam nga ni loolu baax na. Loolu baax na, loolu alamaan la tudd. Boo bañee jaar fee ba si banque yi fépp la am.
Yow yaa ngi nii masoon nañoo ànd benn police kii la fële.
Waaw.
Mais da nga ko bañ a jox xaalis, da nga ne ko bindal ma ma dem fay.
Non, loolu sama yaram a tàngoon rek.
Waaw, non, mais noonu la war a demee.
Sama yaram a tàngoon rek.
Bu sa yaram seddee nag.
Da nga ne ko
Ah non, bu sama yaram seddee kay yow li nga koy Li nga koy jox loolu dara nekku ci.
Nga joxe.
Nga taayee dem fee dem fay alamaan la rek.
Non, na fi jógee.
Non, Alamaan la Non, xeexu waxu ko de.
Non, lii la président Diomaye di xeex. Ah kay.
Waxu ko.
Corruption alaaji waxuñu ko ci seen kii.
Man déggu Loolu
Ci la kay corruption.
Corruption ci la.
du corruption de.
Lan la?
Alamaan la.
Assane, dimbali ñu waaye mu naan loolu.
Alamaan la, lii da nga koy mën a def, mënoo ko def nga def ko. Alamaan, loolu alamaan la. Mi ngi mel ni ñu alamaan la 6000 rek ngay góoxi leex ak di mer, moom looloo yem.
Jërëjëf.
Alamaan la de.
Aywa Assane nee na kon alamaan la incha allah. Jërëjëf kon mbokk yi.